Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi, làmbaloog rek la ñu koy wax. Waaye avant tout rek dañuy jaale ki nga xamante ni moom moo nekkoon ci ñun, Yàlla dogal mu génn àdduna. Liñ naan jaam ak pexem, waaye Yàlla ak dogalam. Jaam bi pexem rek la am, waaye nag décision bi moom yaakaar naa ne suñu borom rek moo koy jël. Te li mu jël nag metti na trop ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yaakaaroon ci wàllu làmb, rawatina Tëngéej gi nga xamante ni fa la dëkk foofu ca Jokkul. Yàlla may leen xolub muñ, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokkam, di ko jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax a baax. Làmb nag amoon na ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax, ndax bu jugee ñu koy topp ci mbooloo, macha Allah, la muy mën a mën a mën a mën a mën a bëre, yaakaar naa ne yar gaa ko ëppoon. Kenn mës a dégg Papa Yade rek wax leen loo xamante ni dañ ko ci xeebee. Yàlla bu ko cat daal jiitu ci bàmmeelam. Am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax fi nga xamante ni loolu la jot a dund ci làmb, lu rafet rek nag la fi wane. Papa Yade bu ñëwee, bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, waaye bu waxee yaakaar naa ne mu neex. Te bu ñëwee yaakaar naa ne jom ak fulla ak fayda lay indi nag ci làmb, ba lépp li nga xamante ni Yàlla may na ko ko rek mu jël yóbbu Tëngéej. Yàlla suturaaloon na ko nag ba journée yi nga xamante ni moom la bëre yëpp, Yàlla may na ko ci ndam. Disputé na fi nag ay combat yoo xamante ni doon na dajeek ay xale, te xale yooyu mu doon dajal, yaakaar naa ne ku ci nekk rek làmb am na ci yow yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Papa Yade daan leen ñoom ñëpp. Mi ngi njëkk a bëre digganteem ak Boulon, daan Boulon jël bu rëy, jóge fa am ay champion yoo xamante ne nii làmb mi ngi leen di bàyyi xel ba tey, ku ci mel ni Xeeru Ngor numéro 2, ku ci mel ni 2 Ziga, ku ci mel ni Pape Thiam. Ba récemment dernier combat bi mu ngi ko bëreek ak ku ñuy wax Papa Boy Djiné. Yàlla defal ko ci ndam bu baax a baax a baax. Mu nekkoon nag premier grand combat am, succès ba yokku. Papa Yade nekk ci làmb ji di doxal ba sax ñu ngi doon wax combat am ak yeneen adversaires yoo xamante ni moom ak ñoom làmb ju neex lay doon. Di ko jaale le grand champion ama neex, di ko jaale ñoom doomu dàngu, ñoom Sokosim, ñoom Gàmmu Gay, mbëru Tëngéej yëpp, ku lim rek da ngay juum. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku xool keroog li nga xamante ni moom moo ko gunge bi ñu koy jébbal boromam, nga war a xam ne kii làmb amoon na ci moom yaakaar bu baax a baax a baax. Te nag li nga xamante ni moom lañ fa def ci ay ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, Yàlla sotti ko ci kawam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla na xippee ci aljana yu gën a kawe Papa Yade le grand champion. Parenthèse la woon rek bi nga xamante ni yaakaar naa ne du mën a ñàkk, ndax genn golo moom gudd na, waaye loo ci laal rek yaakaar naa ne borom yëg ko. Te ak lu làmb dañoo doon famille boo xamante ne nii lu rafet rek a fi xaj. Kon le grand champion Papa Yade, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla na eggalee ndawam foofu ci alaaxira te cat bañ koo jiitu rek ci bàmmeelam. Tey nag dañoo dalal le grand champion. Ki ñu dalal, nee naa la doonatul ku ñu présenté ci réew mi. Ki ñu dalal rakk la ci Modou Anta, ki ñu dalal rakk la ci ambulance bu Thiès. Kooku Laay Goote la ñu koy wax, nekk espoir nag moom tamit fii nii ci fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Thiès. Thiès nag am ci moom yaakaar bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa ne Laay Goote moom disputé na ay combat yoo xamante ni deux défaites rek la ci am, am na huit victoires ak benn sans verdict. Kooku yaakaar naa ne làmb am na ci moom yaakaar bu baax a baax a baax. Te macha Allah, boo ko séenee muy ñëw rek doo laaj ci anam mbër mi. Te ndaanaan la, te ndaanaan yaakaar naa ne ci ndaa rek lay naan bu bëggee fanaan. Kooku c'est le grand champion Laay Goote. Sunugal 24 fas yéene waxtaan ak moom tolluwaayam ci wàllu làmb nag, yan adversaire potentiel yi nga xamante ni moom ak ñoom làmb la. Loolu yëpp dinañ ci ñëw ak moom ci kàttanu Yàlla. Avant tout rek dañ koy bàyyi mu nuyoog waa réew mi ci àdduna wërngël këpp ci biir Sunugal 24.net. Laay Goote, maa ngi lay siyaare.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ ab Sakkoor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mi suñu xalifa général, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg suñ kanam. Di ñaanal sëñ Muntaxa tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal yeneen kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp ñu yàgg suñ kanam. Oui, waaw, Laye Gothé moom benn jeune la rek bu juddoo Thiès, yaroo Thiès, màggee Thiès, dëkk quartier bu ñuy wax Medina Fall, doon frère ci Modou Anta quoi, petit frère u Modou Anta. Oui, mu ngi ci 11 combats, waaw, sept victoires, deux défaites, benn match nul. Non, Laye Gothé nag moom bëre Bëre Dakar ak bëre Thiès ak bëre beneen raison la yemale quoi. Oui, ndax Yàlla def na deux fois laa ñëwagul Dakar, sama combat ak Mbaye Gouy Gui ak sama combat ak Tonnerre 2. Mais Yàlla def na ñaari combat yooyu yëpp mooy loolu noonu, Yàlla may na ma ci ndam quoi. Ñaar yooyu yëpp man maa ko gagné quoi. Oui, lambi Dakar sax xam naa, gëm naa ni moo gën a yomb ci man ka lambi Thiès quoi. Waaw, problème mu ñu ñu jàppale, ndax ñun tey jii suñuy bëre, li ñuy bàyyi fii suñu buntu kër ak li ñuy yóbbu Dakar du doon benn quoi. Ça fait diamétralement opposé, ndax ñi ñu war a jàppale taxaw ñu may ñu ay car pour ñu yóbbu ko Dakar, jàppale boobu noonu moo xaw a des quoi. Waaw, mais damay lancer appel ci profité ci occasion boobu noonu di wax autorités yi pour ñu ñëw jàpp ci, ndax ñun tey jii suñuy combat li ne suñu buntu kër, comme ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye bu ñuy bëre, lii ne ci ñoom ñooy ne suñu buntu kër. Oui, mooy loolu. Mais problème mu moyen bu leen jël yóbbu leen Dakar, problème boobu la ñu am. Mais ñu ngi sàkku nag di tàllal loxo ñëpp, di wax autorités yi ñu ñëw jàppale ñu, ndax loolu rek moo ñu dese quoi. Suñu amee ku ñu wutal ay car rek, oui, dinañ yóbbu loo xamante ni sax gars yi duñ ko yóbbu stade quoi. Man Boylo bu Rock Énergie moo ma daan ak Pam Ndoye bu Fass. Xam nga combat boobu nag loolu mun na ci am, leneen ak leneen tamit mun na ci am, mais lamb la woon rek. Lamb la woon ñuy bëre bëre combat bu metti, ñu dem ba ci biir combat bi, xam nga rek juum def erreur mu daan ñu, te tamit noonu la mën a demee, bu erreur amul jël du am. Oui, loolu la rek.
Ñu bari na làmb jooju laay du yoon mu perte ko.
Waaw, lamb yi nga warul perte souvent nag yu ci bari boo seetloo carrière mbër, lamb yi nga warul perte yi la war a yëkkati pour nga dem sa yoon, en général da nga koy perte quoi. Waaw, tey Pape Ndoye man su ma ko daanoon du ma bëreeg sax Mbaye Gouy Gui wala Tonnerre 2, kon damay tëb palier yi. Su ma demee Dakar damay bëreeg ñeneen ñu supérieur ñooñu, mais xaj na noonu la ko Yàlla tuddee woon quoi. Ñu bëre bëre na ñaari mi-temps, après troisième round bi ci la ma daan, ci laa sànni coup bu ma warul sànni, mu liir ma, paqueté ma quoi, daan ma. Oui, ma koy ñaanal nag moom ci tolof tolof yi mu nekk nii, maa ngi koy ñaanal Yàlla génne ko ci quoi. Oui, ba mu dikkaat nekkaat ci relance bu baax quoi. Moog Lac Rose magam yëpp maa ngi leen di ñaanal quoi. Moom Mbaye Gouy Gui bi muy bëreeg man xamuma. Waaw, gis na Pape Ndoye daan ma rek, xam nga li ma la wax, ndax comme li may wax souvent rek, lamb jooju noonu moom moo tànnoon ki muy bëreel, promoteur bi moom la doon wutal adversaire, mu ciblé ma. Xam nga rek gars yi moom dañuy jàpp ni fu gën a nooy la ñuy xool quoi pour dem. Xamuma woon te xamul ni woon man ak Pape Ndoye erreur la woon rek. Après ñu ñëw bi ñuy bëree sax wax naa ko, nee naa ko les jours yi mooy loolu noonu. Li tax ma jël la dinaa wane ni damaa juumoon ci Pape Ndoye. Noonu la demee rek. Après ñu ñëw combat bi demee noonu, matul sax 30 secondes ah. Waaw, xam nga dañ ni combat heure boo bëree benn combat, bu fekkee mbër nga optani yow mbër nga war a doon, war nga yokk quoi. Heure boo bëree benn combat boo moo xam nga daan ci, moo xam ñu daan la ci, moo xam nga jàppante ci bëri ci, war ngaa xam li la manqué nga dem yokk ko. Man depuis ma bëree Reug Reug fii Thiès, demi final lañ tase woon, Sidi Diakhaté moo fi tegoon 2 millions. Ñu tase demi final, ñu bëre bëre bu metti, mais ci biir combat bi dama xaw a sàcc doole quoi.
Da lay gën a diis.
Waaw, dama gën a diis quoi, sàcc ma doole, jaay ma diisaay, daan ma. Combat boobu nag.
Diis da cee baax.
Waaw, depuis combat boobu ba ma jugee ci combat boobu ba léegi, ku xamoon Laye Gothé mi doon bëre foofu ak Laye Gothé mi du doon benn, ndax instant yi comme li may wax rek, man sama bët teguma ko ci ñi ma maaseel quoi, ci ñoom Reug Reug ñooñu laa ko teg, ay Diène Kaïré, ay Quench, ñooñu laa war a bëreel, ndax boo xoolee mooy loolu. Su ma entraîné gëm naa ni man maa leen ëpp doole, ndax maa leen sur relance te ëpp ñu ma gabari te xale laa. Oui, sama bët ci ñooñu laa ko teg. Oui. Waaw, saison bi moom ku ko gis xam ni mbas mi fi ñëw moo waral handicap yu bari am. Waxuma làmb ji sax, mais ñëpp la mbas, ñëpp la kor waa corona bi. Di ñaan Yàlla nag mu jóge fi quoi ci jàmm. Mais pour l'instant nii combat yi taxaw bari na quoi. Di ñaan Yàlla rek combat yi taxaw yëpp Yàlla nañ ko bëri ci jàmm déwén quoi. Oui, waa déwén am nañ ci njort bu rafet. Waaw, Yàlla bu ci cat jiitu rek, ndax combat yi taxaw bari na quoi. Instant yi làmb amul, mais mel na ni làmb am na, ndax gaa yi ngi coow combat yi. Kon di ñaan Yàlla rek Yàlla nañu Yàlla lafal cat ñun waa axlu làmb yëpp bañ passé combat yooyu ci jàmm quoi. Oui. Waaw, man damay dawi nag waaw.
Yaa voyagé boo de daal?
Non, musuma voyagé nag. Oui, maa ngi Galsen, waaw, maa ngi Sénégal, maa ngi Thiès, waaw. Waaw, ñun dañuy physique quoi. Du chaque jour la ñuy ñëw fii di yëkkati ay weñ. Waaw, ñun dañuy entraîner des fois. Dëkk bi nekk fii Fandène 7 kilomètres la, dañ koy daw aller retour. Fi fas yi di jaar fa la ñuy jaar dem ba Fandène ñëwaat. Waaw, rythme bu intense mooy loolu, dañuy physique quoi. Bu ñu amee combat tamit dañuy contact. Waaw, loolu moom mun naa ni yomb na, mun naa ni yombul quoi. Te suñ borom tamit da ciy dugalaale loxoom quoi. Oui, ndax comme li ma waxoon keroog rek biñ ma seetsee fii, ñun fexe nañ ba bokk ci làmb te kenn mënul cee génne. Boo demoon ba Tamba, boo nee Laye Gothé wala nga ni Mourante wala nga ni ambulance, xam nañ ñu quoi. Kon loolu liggéey nañ ci, mais loo gis lu ne suñ borom da ciy dugal loxoom quoi. Duñ def lu dul di sant Yàlla loolu noonu quoi, lim ñu defal noonu. Li ci des mooy dañuy góorgóorlu rek yokk suñuy entraînement.
Waaw, ndimbal dajay fekk loxo borom. Li may lancé sama mbokki mbër yi nekk Thiès, nañ góorgóorlu yokk seeni entraînement te xam ni Yàlla boole nañ ci làmb ba pare, kenn mënuñ ci jigéen. Li ci des mooy di wane ay preuve rek, nañ góorgóorlu pour wane loolu quoi. Waaw, yëg naa nouvelle bi, may profité ci occasion bi, même ama neex sax woo naa ko téléphone. Oui, ba jaale ko, xam nga rek sarax si dafa xaw a bette quoi, mooy loolu. Woo naa ko. Waa, gis nga noonu la demee, woo nañ ko téléphone jaale ko, même Modou tamit déggante na ak moom jaale ko, ñuy métti lu loolu trop. Waa, di santaat Yàlla tamit te xam ne suñ borom moom bu bëggee ku bëgg da ngay ñàkk quoi. Xaj na loolu moo gën ci moom. Di ñaanal Papa Yada numéro 2 rek, fii mu juge fi mu jëm, waaw, fi mu juge fi mu jëm gënal ko ko. Waaw, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ci barke nguuram gu màgg gi. Woy, di ko ñaanal quoi. Woy, loolu la Yàlla namoon. Waa, tey jii nag xam nga yow boo ma fekkee fii xam ni man ñi ma war a bëreel ci làmb ji bari nañ. Bu ma feccee mu neex. Waaw, te damay mobiliser. Waaw, gis nga kon ñi ma war a bëreel bari na. Mun naa ni tey jii làmb ji rawante rek moo fi am, mais ku ci mel ni ay Diène Kaïré yooyu noonu war nañ mën a bëre. Làmb ju neex la. Diène Kaïré man ak moom làmb la. Gars yi nag ñu ngi koy ciblé di ko jal ci kaw grand frère bi, mais grand frère bi du moroomam, loolu dafa teel, dafa teel trop. Man ak moom làmb ju neex la.
Lan moo tax Modou Anta ku jug rek mu na jaar ci laay
Non, dafa am barrage bu mat barrage. Waaw, Yàlla moom Yàlla nga koy suturaal de, am na barrage bu mat barrage. Yàlla nañu Yàlla lafal cat nag. Mais barke alxuraanul karim, ay Diène Kaïré yooyu noonu, ay Quench yi, ay boy yooyu noonu yëpp maa leen man, maa leen ëpp doole, maa leen daax a bëre. Barke alxuraanul karim, kuñ ma ci jox dama koy jàpp, dama koy duma, dama koy daan. Diène Kaïré buñ ma ko joxoon tey jii Ndakaaru Njaay bàyyi Diène Kaïré. Waa, fii moom environnement bi neex na, gis nga tool bi ni mu naate, ñu nekk suñu ruq, neex na trop. Mais Sama wax ji nag man Yàlla dafa def, Yàlla dafa dogal muy méngoog samay jëf.
Rek xam nga nga toog nii.
Boo seetaanee samay combat xam ne ni may waxee nii noonu laay jëfe. Est-ce que sax bëre bi gënul garaaw wax ji? Mooy loolu. Instant yi nii mooy loolu, damay bàyyi ak gars yi bëre bi di wax. Léegi wax ju bari ji sax laa bëggatul, damay bëgg su ma bëree ba pare gars yi wax. Bëre bi moo may jaay man. Ñooñu waaw, bu leen neexee kenn ku ne ak sa choix ak kenn ku ne nooy tëralee sa plan de carrière, mais man moom defuñu ma ko. Ku ci bëreewul ak man tey di nga bëgg a bëree ak man suba, lu leer laa lay wax. Mbër bu ci bëreewul ak man tey di nga bëgg a bëree ak man suba, te amaana am na nu muy demee boo bëggee bëree ak man suba sax damay bañ, ndax boobu day fekk ma supérieur la. Waaw, xam nga ñooñu tamit waroon nañ bëre man ak ñoom, mais comme que Waaw, laajoon nañ ma ci fan yële sax, comme li nga waxaat tamit, loolu làmb ju neex la, ndax ñoo tolloo taille, ñoo tolloo poids, ñoo tolloo relance.
Adversaire de taille lañ ak yow. Ba pare ay xale ngeen.
Ay xale lañ quoi, war nañ mën a bëre. Mais comme que Kool bu Zap ak Pape Thiam seen combat taxaw na, loolu du ma ci mën a sori quoi. Du ma def lu dul di leen ñaanal que le maire gagne, ñu génn ci jàmm quoi. Après bu Yàlla defee ñu war a bëre rek, après ñu bëre quoi. Waaw, bari na fi, man ñi ma war a bëreel bari na de. Comme li ma la wax rek.
Ci kàttanu Yàlla.
Comme que ñi ma tollool génération ñu ci bari am nañ combat. Fëgale na ñëw ñu bëre.
Fëgg la, fëgg la, fëgg la, am na combat moom armée.
Na ñëw ñu bëre. Ah, mook armée taxaw na.
Parce que combat yu bëri dañoo taxaw quoi.
Waaw, combat yu bari taxaw na. Man ñi ma war a bëreel daal bari na. Yow comme ñi ngi fi lim ñëpp samay adversaire lañ. Comme que Yàlla def na nag ñu am combat, man yàkkamtiwu ma, xale bu ndaw laa. Maa ngi toog di xaar di entraîner. Boo ma gisee fii tey jii xam ni man su ma ñëwaatee rek, su ma defaatee beneen combat, su ma Yàlla dimbalee damay ñu ngi ma fi limal ñëpp sax du ma leen. Waaw, mooy loolu. Wulli de tapet la. Wulli de ñemewul de. Sama combat ak Wulli de laa gën a bëgg sama laay fu làmb, ndax dafa daan sama grand te mënu ko bi mu koy daan. Erreur am ci combat bi, muy wër di wax di ratatati te moom ñemewul, ragal la. Non, Wulli de laa bëgg a bëreel, du cadre sonal bawol bawol yi sax. Man ak kéwél làmb la, mais Wulli de laa gën a bëgg a bëreel. Non, Wulli de mooy loolu, taxu koo tàng sax. Wulli de tàngul. Wulli de liir naa ko, tàngul. Buñ doon bëree, barke alxuraanul karim, bu defee 30 secondes nañ yëkkati loxoom jox ko victoire bi. Waaw, man damaa daan mbay guy gi jóge fa ñu joxaat ma Tonnerre 2, ñoom ñëpp ñoo bokk dëkk Bawol, ma daan ko. Xam nga lamb moom amul jóge fa duggaat fa. Lamb da ngay ñaan suñ borom suturaal la rek may la ndam. Man loolu laa gëm quoi. Woy, noonu la demee rek, mais du cadre sax man damaa opté pour bëreeg Bawol Bawol yi. Mais Wulli numéro 2 daal bëgg naa mu ñëw ñu bëree quoi.
Récemment, sa dernier combat yow daa bu teg waa jël ba ko daan.
Waaw, daanu ma ko benn yoon sax, ñaari yoon laa ko daan.
Ngeen a bëri mbapat.
Non, bëre wuñ mbapat, ci biir combat bi. Benn tàkkusaan ñaari sit la, ndax dañoo bëre ñu xeex, ma daw song ko, ngadd ko, arbitre bi daan ni ci saako yi laa ko daane, te action bi ci biir la tàmbalee, ñu daanu ci deuxième saako bi.
Te boobu leerul, mais quand même arbitre c'est le maître du terrain. Bi ñu waatee nga
Waaw. Bi ñu woowaatee nekkuma fa di tàllal sa Bi ñu woowaatee damaa sexaat sama protestant, arbitre soufflé, ma seerewaat ko.
Jël bu rëy nga ko daan.
Dox ci kawam, fetewaat ko ay coup, muy déclenché, ma jàpp ko, mu tëru ma, man dengeñ ko, sëq ci devanture bi, tiré ko, di ko xar mu bañ, di ko xar pour seize ko mu bañ, ma dawale sama loxo ci ginnaaw, gën a sëq ci devanture bi ci ginnaaw, seize ko.
Mu mel da ngaa aay ci lu.
Mu jaaxaan.
Li ngay mbapat la moo tax.
Non, man damaa mbapat lu baree bari nag, man damaa tarbiyewu làmb de.
Mbapat defagoo ko arène.
Barke Alxuraanul karim, li ma def mbapat xaaj ba defuma ko arène. Damaa tarbiyewu làmb. Man bi may bëree fii mbapat la sama tur dem Dakar, te boobu bëreeguma benn combat arène.
Mais tam est-ce que tamit nekkul grand frère bi la yóbbaale?
Waaw, loolu dañ koy sant Yàlla rek. Grand frère bi Avantage la sax, avantage bu mag la.
tamit avantage.
Moom dama koy sant di ko gërëm. Su ma demee tey bay bëre, moom moo tax, ndax moom laa doon topp di ko suivre ci mbapat yi, dem ba virus bi dugg ma, may bëre. Su may bëree moom moo tax. Te tamit moom fi mu jaar, ndëgg sërëx yi mu jaar, man am naa sens boo xamante ni du nangu man ma jaar fa.
Parce que moom xam na yoon bi.
Xam na yoon bi, defet yi mu jël, erreur yi ko xañ, du nangu ma jaar foofu. Kon loolu avantage la. Kon tey jii nii man su ma góorgóorloo rek, waaw, am naa encadrement bu baax, su ma góorgóorloo Yàlla damay suturaal quoi. Man du ma ngaaka, xam naa loolu. Oui, instant yi nii mooy loolu quoi, Yàlla nañu Yàlla suturaal rek. Waaw, sama gaañ la, sama mag la. Non, xam nga Rëg-rëg ak guy gi sax taxaw na, loolu waxoon naa ci bële passé, mais waruma ci woon waxaat. Mais comme que Rëg-rëg moom dafa nekkoon fii, ku ñu wax ni moom la Modou Anta daan, mu ni non, Modou woote na, Modou mooy loolu noonu, Modou bëgg na combat bi, te xam na ni Rëg-rëg mii nii mooy loolu noonu, coow lee bari rek. Non, Ndakaaru Njaay, xam nga mooy loolu, ñoo mën a ajal mbër quoi. Saakees mii noonu lañ ko fi defoon, boo waxee ku ñu wax ñu ni saakees dalay rey, mais bi ko boo ñaa digol daanee, gis nga niñ lay aja noonu lañ lay weddee. Rëg-rëg bu bëre woon ak Modou, Yàlla def na nag am na combat, mais anyway quoi, lamb jaa ngi suñu kanam, nañ dem bis bu bëreeg Modou, barke Seexul Xadim dinañ ko weddi, billahi wallahi taalaahi. Non, Modou Anta dafa war a bëreeg ama neex, loolu lamb ju neex la. Modou Anta dafa war a bëreeg Moussa Ndoye, revanche am ak Moussa Ndoye lamb la, revanche am ak Yékini Junior lamb la. Bëgg na, ñun tamit bëgg nañ combat yi, ñetti combat yi ma la limal, loolu lépp ay combat am la. Oui, mais Diène Kairé moom pour l'instant nii moom na ñëw ci man quoi. Dafa teel quoi, dafa teel. Grand bi da koy rey te bëgguñu mu dee quoi, ay mbokkam dañ ko yaakaar. Non, Mbagnick ak seegul ci man, champion la nag.
Barrage la moom, barrage la rek.
Barrage barrage la, mais barrage da ngay mat barrage de. Ya, barrage da ngay mat barrage. Barrage boo matul barrage du baax. Loolu moo tax may yokk samay entraînement. Ba ma bëree ba léegi tooguma, ndax bugguma kenn di ñëw fii di sonal grand beeg affaire yooyu noonu. Mooy loolu, damaa bëgg ku ci ñëw dal ci man, te boo dalee ci man mooy loolu, fa nga yem, doo agsi. Gënoon na fi métti nag, waaw, mais comme que gars yi ñu ngi topp règlement yi, mooy loolu, di takk masque yi, di sensibiliser rek, di wax gars yi nañ takk masque yi, waaw, nañuy raxasu, nañuy moytu manifestation yi, waaw, mooy loolu li président wax daal, ñu def ko quoi. Oui. Thiès bari na ay écurie nag.
Est-ce que tamit loolu avantage la?
Écurie Samba Diaw moo ngi fi bu Jaxaaw, écurie Ersan Mbolo moo ngi fi, écurie Landing Jambe moo ngi fi, écurie Ndufak moo ngi fi, écurie Bëgg sa waajur mu ngi fi, écurie Lamp Fall moo ngi fi, écurie Thiès Mbooloo moo ngi fi. Waaw, man nag écurie Thiès Mbooloo laa nekk quoi. Non, Thiès dafa ngan nag, yow Thiès ville la de. Waaw, du ma def lu dul di sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi rek, comme ni ma la ko waxee, loolu la ñuy tëjee. Di sant tamit képp kuy bëggee Laye Gothé ak képp kuy jàppale Laye Gothé ci làmb, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di ci sant ku mel ni Gise Diagne, du ma ko fàtte, mooy loolu, ak Yoro, ñoom Maodo, ay Ibou Gambien, ay Omar Ndiaye. Waa, di leen sant, di sant waa Muusante, ñoom Paate Paate Muusante, ay mbër, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waa, di sant nag ñi nga fekk fii nii ma nekk ak ñoom fële di entraîner, ku ci mel ni Sadibou Lo mooy suñu entraîneur fii. Bu ñu demee salle tamit am nañ fa entraîneur, Dev mu nga fa, Mamour mu nga fa, yaa ngi may dégg, ba ci Pape Diop tamit mu nga fa quoi. Mooy loolu, di sant Sadibou, di sant Cheikh Aliéné. Waaw, amuñu fayam quoi, suñuy grand lañ. Bi ñuy dugg ci écurie bi, ñoom ñoo nekkoon ay jeunes quoi, comme ci écurie boobu ñu ngi nekk ay boy yu ndaw, ñoom lañ doon jàppanteel, ku ci mel ni ay Madju, ay Sadik, waaw, ay Sadibou, ah, ñoom lañ doon jàppanteel daal ba tey def Yàlla def tey ñu doon mbër quoi. Mun naa ne suñu làmb ñu doon mbër ci ñoom ñooñu la jógee, ak sama grand frère Moudou Anta. Di leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Waaw, maa ngi sant ñi nga fekk.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.